لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 14 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru février ci atum 2001. 14 bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: musuma gis ab bërëb bu ñuy xool ngir ak ragal ak ngir ak ragloom ak wéetaayam mukk lu dul ne bàmmee la ko gën a ñàng, gën koo wéet. Xadiis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 10 simili ak 1, tisbaar 13 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 47 simili, timis 19 waxtu wu tegal 16 simili, gee 20 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 29 simili, di so 19 waxtu wu tegal 7 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.